Maa ngi tudd Amadou Niang, nekk le coordonnateur de la COJER de Biscuiterie, mooy ndawu président Macky Sall yi nekk ci commune de Biscuiterie. Di gàttal rek li ma wax léegi ci nasaraan. D'abord damay remercier suñu xarit yi nekk ci presse bi, suñu partenaires yi, parce que conférence de presse bi wala boog déclaration bi, biñ koy sos, defe naa ne ci suba lañ leen avertir ñoom ñëpp, parce que dañu amoon benn contrainte. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen teewaay ak ngaawte bi ngeen ci àndal. Di wax ne déclaration bi, ay ndawu Biscuiterie yi ñoo koy def yu bokk APR, ay femmes Biscuiterie yu bokk APR ñoo koy def. Seen présidente mi ngi nii di madame Fat Fall. Maa ngi nii aussi dend ak l'honorable Abdou Aziz Ndiaye, membre du Conseil économique, social et environnemental, waaye tamit ak jeune Biscuiterie yi ñu ñëw tey def une déclaration. Li ñuy wax lu simple rek la. Dañu ànd ak leader bu tudd Arona Coumba Ndoffène Diouf, muy candidat à la mairie de Biscuiterie. Parloo taxu ñu jóg. Ñun dëgg fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi. Mais dafa fekk ne dañu nekk ci commune boo xam ne ku ne am nga sañ-sañu bëgg. Man mii, su ma neexee ma ne bëgg naa nekk maire, waaye Yàlla mayuma moyens yi. Xam naa ne su ma demee damay perte, kon waruma di sos perte boo xam ne ci man lay jógee. Ba tax na tey dañu ne Biscuiterie yi, benn leader moo fi nekk bu mën a incarner la présidence de Benno Bokk Yaakaar, incarner la candidature de Benno Bokk Yaakaar à Biscuiterie. Arona Coumba Ndoffène Diouf la tudd. Li ñuy wax nag, inventé wuñ ko, ndax ba mu ñëwee ba tey ma nga ca dajale femmes yi, mi ngi ci dajale jeunes yi, mi ngi ci dajale sages yi, couche sociale yi fi nekk yëpp, moo xam daayira la, moo xam mbootaay la, ku ci nekk mi ngi jël dooleem di ci def, di góorgóorlu. Loolu nag bu amee, ñu jëm ci ay élection, population yi ci seen bopp ñoo jàpp ne ki nga xam ne tey moo mën a nekk suñu maire, ndax ba nga xam ne tey nekkul maire mi ngi def kii, bu nekkee maire mën nañu am espoir ci moom. Loolu ñun waxuñu ko, population yi ñoo ko wax, parce que koo xam ne yaa ngi jàppale ndaw ñi, di leen financer, di leen dimbali ci entrepreneuriat, femmes yi financement ak ay projet lu ne, formation, sages yi, gis nañ ci programme bi nga xam ne teg na ko, mooy Pensor pour les personnes retraitées, les anciens, les sages. Mais compte tenu de tout cela ak li nga xam ne tey ku xew la nga ñëw, lu ne nga dugal ci sa doole, activité daayira boo gis, daayira, ordonnance ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ci commune bi, bàyyiwuloo ASC, bàyyiwuloo ay permis de conduire, bàyyiwuloo dara. Mais kooku dañuy jàpp ne lépp loo xam ne nii tey am na, jàpp nañ ne tey kooku moo gën a mën a taxaw tey pour laaj mairie bi def ci li ñu war a def. Ba pare nag, bu ñu nekkee dans une commune boo xam ne, paix à son âme, feu Doudou Issa Niasse, ba mu fi jógee ba tey nit mënu la teg bët ci loo xam ne dañu ne diw moo ko fi def. Loolu c'est une réalité. Ñun ñëpp Biscuiterie lañ juddoo, fa lañ dëkk. Mais dafa am loo xam ne Yàlla dëgg la bëgg. Maintenant nag, lenn moo fi am: suñu parti ay la yëwan, bu ñu xeexante, bu ñu siisante, parce que jëriñu ma dara ma taxu di déclarer candidature, mu leer ma ne aw ma moyen te mënu ma gagner, parce que nit ki mënuloo jëriñoo loo xam ne liggéeyuloo ko. C'est aussi simple que ça. C'est la raison pour laquelle bu lii amee wala ñu yëg loo xam ne ni tey luy suuxat suñu parti la, loo xam ne luy suuxat suñu coalition la, war nañu mën a jóg en tant que responsable jeune, en tant que responsable ay femmes, taxaw alerter le président, alerter la coalition Benno Bokk Yaakaar, alerter le parti de l'Alliance pour la République, parce que xàccandoo la ñuy wax, dóorandoo. Arona nag nekk na un militant discipliné. Ba ñu dëgg ma leen ne dañu bëgg a def meeting d'investiture, dafa ñëw taxaw ne meeting d'investiture bi duñ ko def parce que bëgguñu empiéter sur la décision du président, nañu toog déglu ko, xaar ba xam lan la ñuy wax. Waaye ñun itamit am nañu responsabilité, am nañu yoon, am nañu droit jàkkaarloog le président Macky Sall, jàkkaarloog askan wi, daldi ne ko beneen choix boo fi opéré bu dul choix wu Arona Coumba Ndoffène Diouf gënul ci Biscuiterie yi. Fii la ñu dëkk, fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñu yoroo. Donc dafa am loo xam ne nit ñi ñu ngi ciy teg seen bët, te képp ku gis lu ñu bëgg def wala li nga xam ne jot nañ ko fi def, da nga ñëw mën a enquête. Képp ku bëgg xam li may wax, da nga doon defi sondage. Te xam naa ne li may wax, président mi ma jàkkaar loolu moom ko gën a xam. Xam naa ne waa parti bi ñoo ma ko gën a xam. Xam naa ne waa coalition bi moom ko gën a xam. Donc nag li nga xam ne tey mooy jafe-jafe warul jóge suñu parti. Amuñu benn problème ak la coalition Benno Bokk Yaakaar. Képp ku yeewoo Biscuiterie di politique, xam nga ne tey Arona est le bon profil pour la mairie de Biscuiterie. Donc loolu dama bëgg ñëpp xamee ko noonu, ñu jàppee ko noonu. Bu ñu ci tollee nag, nañu bàyyi président de la République def choix moom, parce que mooy suñu kilifa. Kilifa kenn du ko jiital di ko faxasal. Chaque jour bu génnee dafay wax ne ñun, yéen ñi ànd ak man, xamante nañu, yàgg naa jël ay décision, ngeen ma ciy topp.
Te décision yooyu musuma leen bett. La ñu daloon nag ci élection locale lu 2014 yi, ñaanatuñu Yàlla mu dal ñu. Ay liste dissidente, képp koo xam ne gëm nga parti bi, képp koo xam ne gëm nga coalition bi, képp koo xam ne gëm nga Ndakaaru, bëgg président gagné Dakar, bëgg coalition bi gagné Dakar, parti bi gagné Dakar, defe naa ne di nga tënku xool li nga xam ne moo gën a rafet, li nga xam ne moo gën a ñoŋ, nga nekk ci di ko wax, di ko jëfee. Looloo waroon nag ñu toog fii def cette déclaration là pour que ñëpp xam ko, ñu xam ne kat alerté woon nañu. Ku mu neex nag da nga wax, waaye lii dëgg te nekk ci terrain bi, ku dem vérifier nga gis ko.
Arona, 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 Arona. Bismillah, bismillah mina shaitan rajim. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, seen jigi, seen tur ak seen sant. Sama jàmbaaru jigéen ñii toog ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen. Fii dafa di Biscuiterie nag, ku jóg nag ni man a fëgg sa dënn, waaye kenn fi nekk benn fi mbër te Yàlla samp ko fi muy Arona. Moo def li ñëpp tax nag naan Arona. Ma nga ca jigéen ña, ma nga ca jàkka ya, ma nga ca social ba, lépp monsieur le ministre def na ko fii. Te ba mu koy def kat du léegi, toogul ba ndega ni si ñu ni su local yi des de 2 mois mu doogay jóg naan mi ngi def ci jigéen ñi. Nee déet, dafa doon def booba temps dara xewul, xamul ni woon sax local yi moom ndax dina ci bokk. Day doon def te Yàlla tax. Kenn duma bàyyi ma kii ki amul benn parti nag, benn parti boo xamee ni wóor na leen ni xaalisu Arona mosoo ko. Ñëpp lay defal social, ñëpp ñëpp laa la wax. Bàyyil bàjjonu gox, bàyyiwul juma, bàyyiwul ilimaan, bàyyiwul kenn. Lu mu indi, indi na ko ci Biscuiterie nu séddoo ko. Waaw, léegi nag président, ñun yow la ñuy waxal, ndax mag lu ko jógloo, lu ko wax loo, ñun ñi ñoo tax ñuy wax, parce que ñii fi toog duñu ay gone, duñu ay mbuuca, ndax duñu APR te yàgg ci APR nag depuis 2008 nu ànd ak yow. Bu nu waxee rek dafa fekk nu wax nag, ndax kenn mësuñu dégg ci dara, mësuñu xëccoo, mësuñu wax lu dul amul, mësoonu dégg fa nu toogoon ba tey ji ñoo fa taxaw te yow la nu gëm. Àndoog benno bi nuy liggéey, ñoo ngi àndoog benno bi, kenn réeroowul. Waaye nag dañu bëgg sunu mbër mii nu taxaw nu choisir ko, ñëpp choisir ko, dañu bëgg nga falal nu ko. Loolu la nu bëgg, ndax ku jóg rek ni mën a Biscuiterie yi am na nu muy demee, ku nekk dafa naan mën a waaw. Waaye nag fii monsieur le ministre moo fi nekk te dañuy wax te Yàlla tax. Dañu bëgg na nga falal nu ko, loolu la nu bëgg. Chantage nu la de, ndax paaka kenn ko jiitu si mbaram. Waaye nag am nañu sunu choix, wax ñun jigéen ñi ni lii la nu bëgg te Arona la nu bëgg. Wasalaam.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di jégalu ci toogaay bi. Defe naa c'est la première fois waa APR def déclaration pour soutenir candidat benn responsable ci Biscuiterie. Mi ngi doog a am depuis 2009 ba léegi, mi ngi doog a am ci Biscuiterie. Dafa fekk ne nag ñun dañu fekk lu bari ci Biscuiterie. Damay wax ne képp ku yëkkati sa kàddu ne candidature nga, ñu laaj la lan moo tax nga bëgg a nekk candidat, war nga rus a wax ne awma dara ci parti bi, wala samay nit amuñu dara, wala amoon naa te amatuma. Nañu waxante dëgg, président Macky Sall ku ko xam-xam ko ci ngor ak mën nitam ak téye nitam. Fii Biscuiterie yi ñëpp xamante nañ suñu biir, kenn mësul dégg laa wax ñu def déclaration soutenir candidat nit. C'est la première fois ñu soutenir benn responsable bu nekk ci commune Biscuiterie muy Arona Coumba Ndoffène, puisque dañu ànd ak ñoom liggéey depuis 2014 ñu ngi ci terrain bi. Waxuñu sax financement yi mu def, mais tey boo demee école yi Biscuiterie gii, mur yëpp moo ko defar ndariña. Boo demee école Biscuiterie fii, toilette yi moo ko defar ci xaalisam. Nit da ngay nangu ku la mag ak ku la ëppale ba pare di ko def ci askan bi. Man contre moom benn responsable ci APR Biscuiterie, ñoom ñëpp suñuy camarades lañ, mais dama leen di woowaat, ñaanaat leen ñu xalaataat, réfléchir li ñu ba daloon 2014 ak 2009 ak yooyu mu bañ ñu dalaat. Dafa jot ñu delloo président Macky Sall njukkal, jël maire bi teg ko ci kawam, ci kana ci loxoom, Ànd ak suñu mbokk Benno Bokk Yaakaar. Am na ñu fi nekk ñoo xam ne Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, dañuy ñëw fekk kii bi, point de presse bi, ñu ngi nii toog. Ñëw nañ parce que ñu ci bari ànd nañu ci candidature ministre Arona Coumba Ndoffène. Dañuy waxante dëgg. May ñaan rek suñu responsable yi nga xam ne ñu ngi Biscuiterie, lépp lu président décidé nañ ko def, te ñun am nañ yaakaar ci président ne du ñu décevoir mukk ci àddina, te mosu koo def. Ñu ngi koy ñaan moom président de la République, kóllëre gi ñu Yàlla boole, nañu dimbale tegal ñu ki nga xam ne moom la ñu bëgg, ñun waa Biscuiterie. Coow li jeex. C'est sûr et certain que bu ñu ko tegee dañuy gagné. Ñun xam nañu loolu. Bu ñu xajamal suñuy cere. C'est ça le problème. Liñ dundoon yi année yi passé, nañu dimbali laay war a suul yi, buñ ko dundaat ren, parce que ñëpp ñu toog di ñu déglu. Tey bu ñu demee ne ay coalition opposants yi tas nañu, def nañ ñetti coalition, ñeenti coalition, nañu téye suñu Benno Bokk Yaakaar. Wax dëgg Yàlla, may woo aussi yenn parti yi nga xam ne ñu ngi Benno Bokk Yaakaar. Ñun kenn mësul dégg ñu ne candidat lañ depuis Doudou Issa Niass nekk fi ba léegi. Bi mu fi jógee la ñuy doog a yëkkat suñu candidature. Feebar na ma tëdd ci lal, nekk ci oxygène, sous oxygène, ñu toog ci wetam, ci wetu lalam, di ko tarbiw ndax ndigalu président de la République. Kenn mësul dégg ñu jóg wax. Mais nag ñoom tamit nañu am gor gu day ni ñëw topp suñu ginnaaw, parce que loolu mooy dëgg. Au moins bu dul dara sax ñu xalaat seen pas Doudou Issa Niass bi nga xam ne moo leen jiite woon. Nañu am ngor googu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Loolu mooy ngor. Waaye parti boo xam ne kenn mësu ko xam si ñaari candidat, ñu ngi ci ay cinq candidats xaw ma, loolu dafa ñaaw. Nañu waxante dëgg. Ñu ne leen di woo ñoom ñëpp Benno Bokk Yaakaar rek, parti yi nga xam ne am nañu ay ñetti candidat ak ñeent, suñu parti suñu boppam, ñun ñi nga xam ne gën nañ déclaré wuñ candidature, nañu dellu si waat seen xel, xam ne yëf yi du Aziz, du Amadou Niang, du keneen ak keneen. Yëf yi Macky Sall moo, président Macky Sall moo ko moom. Moom lañ bëgg dimbali. Moo tax fi nga gis lu ay xale ngeen fi gis ñu toog jël décision boobu, te bés bu ko président defee, président Macky Sall defee, du ko rëccu. Maa ngi di sant leen gërëm nag,